Salaam la famille, j'espère que ngeen si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, li may laaj tey mooy ki nga xam ne moo di Jama Kan ak Alaaji, kan moo tooñ moromam? Ñoom ñaar loolu laa bëgg xam tey, ndax parce que ñoom ñaar problème yi dafa jaxasoo trop trop seen diggante ñoom ñaar. Boo xoolee mënoo yëkkati kenn ne kii moo tooñ. Léegi nag damaa bëgg yéen ngeen jox ma seen avis avant may ñëw ci leeral li nga xam ne bëgg naa ko def. Ngeen wax ma Jama Kan moo tooñ wa ilaa Alaaji moo tooñ. Bëgg naa koo xam ci ñoom ñaar, jëkkër a tooñ wala jabar a tooñ. Ndax problème mooy gis ngeen Jama Kan fa début relation bi tàmbalee, ñoom ñaar bi nga xam ne si ne ñu ngi sëy ba am trois passé, Alaaji moo ko proposé Baara Yego ak ki nga xam ne si ne moo di Bas. Ndax Jama bëggutoon Bas, dañoo daje woon ci benn circonstance bu gàtt, Bas am diggante yoo xam ne si ne dimbal na ko ci waxtaan. Alaaji proposé ko mu séq ak Bas li nga xam ne moo di Baara Yego. Tey jii séq na ak Bas li nga xam ne moo di Baara Yego, dem na ba ñu war a tas Baara Yego bi. Alaaji jàpp ne tas nañ ko te Jama tasu ko. Léegi déjà foofu la problème yi ñu commencé la ji tas amut, Alaaji jàpp ne tas am na. Jama Alaaji tooñ na ko ndax proposé na ko Baara Yego boo xam ne si ne wurtoon a amaat seen diggante ñoom ñaar. Mais Jama gëmloo na ne Alaaji tas na te moom tasul. Léegi Alaaji dem jëlaat Jama di sëy ak moom di njaalo moom. Te léegi te ki nga xam ne moo di Alaaji yëgul ne moom mi ngi njaalo. Léegi di Jama yëg na ne moom mi ngi njaalo. Ñoom ñaar ba affaire bi agsi fii tey, ñu woo Alaaji ne ko sa jabar mi ngi lay trompé. Alaaji ñëw gis li mu gis ci kanamu Lady Jama ak Bas, gis leen ñoom ñaar ñuy kottante. Donte ne man pour man nag Lady Jama foofu daf ci juum carrément. Nit ki moom kottante ci mbedd moom warut am ci koo xam ne si da ngaa xas am jëkkër, affiché ko ba xam ne nga am jëkkër moom warutoo kottante ak beneen góor ci mbedd mi. Kon Lady Jama déjà daanu na foofu, cuum na. Mais nag jamono ji ñoom ñaar kan moo tooñ moromam laa xamatul, loolu laa bëgg a laaj. Wax leen ma ko ma xam ñaar ñi kan moo ci tooñ sa morom jamono ji. Carrément daal affaire bi jaxasoo na, série bi tasaaroo na rajax. Mais kii xëy moo di Bas nag jamono ji mi ngi dund situation yi métti, ndax gis ngeen jabar ji ko Yàlla booleel, jabar joo xam ne si ni baaxul guddi baaxul bëccëg. Gis ngeen boy bi li mu doon dund ci kër yaayam dana ba mënatu koo muñ, tax mu fàq bëgg a daw ba li ko daal dal ko ci tey. Mais lii lépp li ko waral du dara lu doon pexe jigéen joo xam ne si ne ju la ko Yàlla nattoo moom musiba dal na la, muy jigéen ju bon, jigéen joo xam ne si ne sànganeer la, maanaam day suus di volé. Kooku moom bu la ko Yàlla nattoo xamal ne yow natt yi gën a pire ci àdduna la Yàlla jox, muy jigéen ju bon. Ndax yeneen bi waxoon na àdduna alal ji ci gën mooy jabar ju baax. Bu la Yàlla nattoo jabar ju bon, xamal na yow li gën a bon ci àdduna yow la ko Yàlla nattoo muy jabar ju bon. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man sax tey ji gis ngeen li ko dal doon na lu métti trop, loo xam ne si ne kenn yéene ko jamono ji, ndax mi ngi dund doy waar. Mais la fois passée am na lu leen waxoon ci ki nga xam ne moo di Koña. Ne woon naa leen Koña ci dil bi la bokk. Li tax médecin bi joué rôle bi ak li tax Koña jee di Jama ñëw taxaw wax, mu taxaw rejeté ne moom musul xam góor, musul siq ak góor dara, yëmu ci, mais moo ko proposé sax li nga xam ne si ne moo di hôpital. Ci laa leen waxoon ka ni Koña mi ci biir dil bi. Gis ngeen ko tey déjà lépp leer na. Moo tax jigéen ñi parfois du neex a jàppale, parce que góor da leen di trompé ba pare wala ko gëm lee waat leen ne dama leen di takk, dama leen lii, dama leen di laa, ñoom ñu wëlbati ko amaat nooy naïf bu toll ne dem àndaat ak moom. Parce que góor bi la bëgg a takk, pour man ak lu mënti xew ci àdduna du la violé. Violé moom ku la bëgg a takk du la ko def. Yow nit ki noo koy bëgg a takkee di ko drogué di jéggi ci kaw, c'est impossible. Nit ki xam naa sax ngeen ñaar ngeen bëggante, ngeen ànd bis ñëw ngeen nekk seen ay caaxaan ba ngeen ànd ci loo xam ne si ne ku ne sa conscience nga àndal, au moins sax nga ne ko dinaa la takk, mënees na ko xaw a gëm. Mais drogué la yaa gis sa kaw naa la dama lay takk nga di ko gëm, loolu moom koo gëm da ngaa gëm li la neex. Vraiment daal Koña jamono ji neexut a comprendre, parce que vraiment bu gisoon am xelam tuuti dina xam ne carrément kii bëgg ko te da koy foyet kese, kii bëgg ko te da koy foyee kese, bu paree daf koy sànni comme morceau biir kaay. Li mu bëgg leen rek la mooy coow li sedd. Gis nga mi ngi naan ko bu coow li sedd dama lay tàkk, bu coow li sedd da koy defar ba mu mel ne ballon, da koy kaj yi, da koy tulli, ndax bu mënutul ci moom dara, ndax médecin yi xas nañ signé déjà, Jama xas na signé, xam na ne carrément booy bi taxaw na rejeté, fan la koy jaaraat amatul. Papaam gis ngeen ko, amatul fenn fu Koña mën a jaaraat ba génn ak situation yi, mooy Koña perte na combat. Vraiment jamono ji Lady Jama doon noonu day waar. En plus que képp ku ci am conseil boo mën a jox Alaaji ci jamono bii nii, man réaction la war a am ak digganteem ak Lady Jama, nu mu war a taxawee, loolu tamit kaa la. Ndax jamono ji situation bi Alaaji gisee Lady Jama su amul maîtrise dëgg du xam naka la koy seeree, mën naa ñëw rek tojaat kaas yi, maanaam ñëwaat rek na ko may naa la sa baat. Ndax xam ngeen Alaaji tàngoor bi mu amee buy wax day ñëw rek commencé mer rek di wax, daanaka du toog diagnostiquer affaire bi, xalaat problème yi lu ko waral, fan la jógee. Alaaji du saar boobu, mais nag amaan na comme tey ji jamono ji ni mu rikk la waatee ci àddunaam, dem faju ñëw dajalewaat këram, neexal njabootam, amaana dina ci amee benn mature ba tax mu woote waxtaan xam lan moo xew. Mais bu ko defee daal mën naa am solution, mais bu ko deful moom këram dina tasaat. Te ku ne gis na Alaaji nag mi ngi def ay effort macha Allah pour këram neex. Parfois nag Yàlla fi mu lay gën a nattoo mooy fi nga paree pour jëlaat sa dund amee, fas yéene koo neexal, fas yéene koo rafetalaat. Alaaji fi mu paree pour rafetalaat dundam ci la ko problème yi commencé dalaat. Àdduna moo ni mel. Kon leçon la pour ñu xam ko carrément que ni chaque jour àdduna moom fu la Yàlla dina too rek xamal ne moom moo ko xam te moo koy tànn. Bul jàpp ne chaque jour rek fa nga ko bëgg fa la lay fekkee. Da ngay defar ba mu neex, jàpp ne lu neex doo nga ci war a topp, Yàlla indi la naqar.
Nga nekk ci naqar ba jàpp ne lu neex dootu ñëw, Yàlla indi la bànneex. Kon toujours nañ nekk ci li ñu war a nekk tey góorgóorlu. Yàlla yor dundu jaam ñi te heure bu ko neexee la koy neexal, heure bu ko neexee la koy naqareel. Mi ngi noonu sama gars yi, bu dee gis ne seen maa ngi la invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Ñu fay daje di waxtaan suñu série préférée yi, da ci def ay jàngat yu gën a xóot ci biir biir, ñu koy bokk ak yéen di ko partagé. Sama gars yi, jaa ngeen jëf, beneen incha Allah. Bu leen fàtte abonné te ngeen like vidéo bi, te ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi. Bu la vidéo bi neexee nag, mooy ma ay kër ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.